Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yëpp passé di wàllu miraas. Tey war cee nekk suñu juróom-ñetteeli jotaay, te xam naa sax tey lañuy tëj wàllu miraas ci buntu booba, ndax mbooleem ñi war a donnu néew bi di 30 yi ko war a donnu yëpp limaloon naa la ko. Ña cay donnu ci cër wax naa la ko, ña cay donnu ci ma baqiya di xaar borom cër yi buñ jëlee la ci des ngi jël ko, wax naa la ko. Ña cay donnu ci asable nga xam ne kenn du leen cëral, dañuy toog xaar bu desee ñi jël lépp, bu fa kenn newut ñoom kenn ngi jël lépp, waxoon naa la ko. Ñi nga xam ne léeg-léeg da nga leen jox cër, boo leen joxee cër ba pare ñi toog xaar bu desee ñi jël la fa des boole kook seen cër ya, wax naa la ko. Ñi nga xam ne tamit mënuñoo xasable lu dul ñi am ñuñ ànd ak, waaye amuñ doole xasable ñoom kenn, waxoon naa la ko. Ba waxoon la tamit ni ñuy xiirantee, xiir ak xeñ la ak xiir ak toxal la, limaloon naa la ña koy def ak nuñ koy defee. Xataa waxoon naa la tamit nu ñuy war a séddalee miraas mi ci ni ko Yàlla séddalee, ñeenti buntu ya ñuy war a mën a jaar ci tabaayun ak tawaafuq ak tamaasul ak tadaaxul, waxoon naa la ko. Waxoon naa la tamit su fekkee ne way donn ña dañoo xëpp cër bi ñu war a donu, nañuy war a defee awlu cër yi ñu war a awlu yëpp, waxoon naa la ko. Waxoon naa la tamit lu ñu tuddee raddu, bu Yàlla dogalee cër ya xëpp ña koy war a donu, ñëpp a donn mu des la desoon di million baak mën na koo xëpp mën na koo yées, niñ koy delloo waatee ca ña ko donn woon, wax naa la ko. Waxoon naa la yow miraaskat bi tamit bala ngaa miraas na nga fexe ba lépp lu fay matériel nañ ko xaalisal, wala képp ko bañ xam ñaata la ci somba ca xaalis, ñey bindu ca marchandise ma bindu. Ku sa cër mat lu tolloog la nga war a xam, doo topp kenn, kenn du la topp. Su fekkee la nga jël ca marchandise dafa xëpp cër bi nga war a joxe, nga war a teggil ñoo nga tamu gaaw, suñ la mënee muñal lañ la muñal, buñ ca heggee rek nga def ko, buñ ca mënta muñ ñi jaay ko jàmbur, su ko defee mbaa mbokk mu ko mën a jënd delloo ko ca miraas ma, kenn ku ne xam sa xàq. Waxoon naa la tamit su fekkee ne cër ba dafa néew, yow kat dañ laa war a teg, dañ lay war a teggee ba nga mën a xam sa xàq tamit ci heure boo ko bëggee, ca gaaw gaag yéexe geeg ni nga ko bëggee lépp, waxoon naa la ko, te loolu ñi ciy bàyyi xel. Jër marchandise rek mu des lu bëree bëri ni nga di la topp mu jëm fu kenn xamut, loola dafay xaw a métti, lépp wax naa la ko. Su ko defee tamit nag kon tey damay wax ak yow nag ci kii génn àdduna amul ñu koy war a donn. 30 ya ma waxoon yëpp kenn ku koy doonu nekkut fa. Su boobaa jumhur dañoo wuutee ci nuñ koy donn loo xalal ja la fa des. Ñii dañu wax ne nañ ko yóbbu bayti maal, Su fekkee baytimaal am na fa te waali bi maandu, su baytimaal amut wala am na waaye waali bi maanduwut, nañ jël alal ja delloo ko ca wàllu meen ma. Loolu la ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax. Su boobaa nag ñu ne buñ ko delloo ca wàllu meen ma, meen mooma di ko donu, ñëppay xemle ci waxi ñenn ña. Foofa ñu ne laa farqa indahum bayna qaribin wa baid, ki jege ku sori, farqu amut ci diggante góor ak jigéen. Ñu ne su boobaa comme dañ koy delloo ca meen ma daal, ñëpp a cay xemle rek, dañuy jël xalal ji rek delloo ko waa meen ma. Lu mel ni doomi mbokkam mu jigéen, xam nga doomi mbokk mu jigéen du donn. Lu mel ni doomi doom muy sëtam bu jigéen bu bàyyi ko ci sët bu jigéen, xam nga kooku du donn. Lu mel ni tamit doomi mbokk ci wàllu ndey ak bàjjan, xam nga ñoo ñëpp ak tanta bokkuñ woon ci ñuy donn. Ñii nag boobaa ñu mel nii la ñuy jël xalal ji delloo leen ko. Lu mel ni sa mbokk mu jigéen mi nga bokk ak ndey ak baay, mbaa ngeen bokk baay, doomam yu jigéen ya ñu jël xalal ji jox leen ko. Wala sa sët bu jigéen bii bàyyee ko ci sa doom ju jigéen ji, xam ne sax bokkatu leen sant, ñu jël xalal ji jox leen ko. Wala doomi mbokk koo xam ne seen yaayee bokk doomam ya, wala bàjjan ya, wala lu demee ni maanaam tanta ya, xam nga ne miraas yëpp déggoo ci bàjjan, déggoo ci tanta. Ñu ne kon ñii la ñuy séddale alal ja, comme ki dee xamul ku ko donn. Su ko defee tamit buñ leen ko séddalee ñoom ñëpp ñoo cay xem, kenn du xëppale kenn. Waaye wax jooju wax ju daif la, nekkul ju wér ju kenn mën a sukkandiku. Imaamu Malik sukkandiku ci, imaamu Saafi yu d'accord ci, Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal tamit d'accorduñ ci. Ñaareelu wax ja mooy ji nga xam ne moom la borom masaahib bi d'accord, mooy dañuy wàccee bànqaas bi donu néew bi ci borom meen yi, wàccee waayu ka ko ca xéegal, jox ko nag cërëb kooka. Soo jëlee doomi doom nga jox ko cërëb doom, mu jeex. Kenn ku nekk ko xéegal rek, boo jëlee doomi mbokk ci wàllu ndey nga jox ko cërëb mbokk, boo jëlee bàjjan nga jox ko cërëb baay tëx demeet, boo jëlee tànta nga jox ko mbokk cërëb yaay. Kenn ku ci nekk ko boole rek ak néew bi, te ka ko boole nekkoon kuy war a donu, cërëb kooka rek nga koy jox. Wax jooju moo gën a wér. Su ko defee nag loolu la Ibnu Mas'ud d'accord, Alqamatu loolu la d'accord, Masruq loolu la d'accord, Imam Shaabi loolu la d'accord. Su ko defee nag kon noonu lañ ci d'accordee. Ñoom nag ña ngay lim borom ruum yi war a donu, xam ne bu fi kenn wat doonu mën nañu jël xalal jox leen ko. Borom xam-xam yi lim nañ ko muy 11. Ka ca jiitu mooy doomi doom, sa doom yu jigéen yii seen doom yu góor ya, ak sa doomi jigéeni doom yu góor yi seen doom yu góor ya. Luñ wàcc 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 mën nañ leen a jox cërëb doom ñi donn. Sa mbokk yi nga bokk ak ndey ak baay, wala maanaam wala ngeen bokk baay yu jigéen ña seen doom ya, xam nga seen doom yi du lu ñu donn, mais nag su boobaa comme fii kuy doon néew fi, ñooñu dañ leen cay jox. Ñooñu dañ leen di wàccee wàccewaayu seen yaay ya ka leen dugal ci néew bi te daan donn. Te xam nga ñooñu bu ñu wéetee nisif la, buñ xumbee sulusaani la. Su ko defee tamit ak ñu mel ni doomi mbokk, doomi jigéeni mbokk yu góor ci wàllu ndey ak baay, ak doomi jigéeni mbokk yu góor ci wàllu baay, ak doomi seen doom ya lum sori sori, ñu wàccee leen te leen yéegal ca néew ba te mooy seen mbokk ya, ak doomi mbokk yu góor yu bàyyi ko ci wàllu ndey, ñooñu ñu jox leen cërëb seen ndey ja leen boole rek. Baay tëx ci wàllu yaay xam nga daanu donu, naka noonu baay tëxab néew bi ak baay tëxab baay ja ak baay tëxab maamam ja, ak mel ni bàjjan ya, moo xam bàjjan ya dañoo nekk bàjjan ñeel néew bi Wala bàjjan ci wàllu yaayam ak baayam, wala bàjjan ci wàllu ay maamam yu góor wala maamam yu jigéen ci seen bàjjan ya, ñii du ñu donnu, waaye ñi wàccee leen kay donu te boole leen. Naka noonu doomi baay tëx ya yu jigéen ya ak doomi seen doom ya yëpp mooy juróom-ñaareel bi, dañ leen di donuloo, ak nijaay ya ak tanta ya muy juróom-ñett ba, ak maam yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci wàllu ndey wala ci wàllu baay, lu mel ni baayi yaay, xam nga daanu donu, wala lu mel ni baayi yaayi baay ak yu mel ni ñoom, ak maam yi nga xam dañ leen rotaloon ca wàllu ndey ak ca wàllu baay, lu mel ni yaayu baayi yaay wala mel ni baayi maam, ñooñu daanuñ donu. Su ko defee nag kon kenn ku ci nekk ki nga yooroo ñu jox la cëram bi nga xam ne moom nga bokk. Ñu mel ni tey maanaam tantay tanta wala demee ni bàjjani bàjjan, yooyu yëpp ñu yéegal leen ca. Su boobaa nag kenn ku ne dañ koy wàccee ci xeet wàcce waaye ko ko boole ca néew ba. Doomi doom luñ wàcce wàcce dañ leen wàcce wàcce waayu doom. Doomi doomi doom ñu wàccee leen doomi doomi doom, muy sët rek, wàcce waayu sët rek bu jigéen bu bàyyi ko ci doom yu góor. Naka noonu tamit doomi mbokk ñu wàccee leen rek wàcce waayu mbokk, jox leen cër booba. Ñoom buñ xumbee nag dañ leen di boole benn cër ba ngi dem séddoo ji ko. Kon lii mooy miraasu zawil arham yi. Su ma la ko doon misaal, mi ngi mel ni nit a dee daal bàyyi doomu mbokk mu jigéen mu soqee koo ci mbokk mu góor, mbokk mu jigéen mu bokk ak ndey ak baay, dégg nga, wala mu soqee koo ci doomi mbokk mu jigéen mu bokk ak baay, wala mu soqee koo ci doomi mbokk mu góor wala sax mu jigéen mu bokk ak ndey rek, wala mu soqee koo ci doomu jigéen yi baay tëx bi mu bokk ak baayam ndey ak baay. Kii deyal bi mu dee ñii la bay, bàyyi leen ak 10 million tabaarakallaahu ak ñaar. Su boobaa xam nga doomi mbokk mile di doomi di bintu uxtu shaqiqa, xam nga ne ku ko boole ci néew bi mooy uxtu shaqiqa bi. Uxtu shaqiqa bi le cëram moo doon nisif, kon nisif boobu ngay jox doomam ji, bindal ko ñaar. Doomi mbokk ci wàllu baay, mbokk ko boole kon ci néew bi, te mbokk ma ko boole ci néew bi ci wàllu baay, comme dafa daje ku bokk ci wàllu ndey ak baay te muy jigéen, ñoom ñaar ñëpp yi jigéen, fay toxalu jëm ci sudus. Kon nga jël juróom benn bindal ko doomi mbokk mu jigéen mooma muy juróom benn ba. Naka noonu tamit mbokk ci wàllu ndey, góor ak jigéen a ci xem képp sudus lay donn, waaye seen doom yi duñ donn. Tey nag su fekkee moom la fi bàyyi muy doom jooja ci wàllu ndey, da nga koy wàccee wàccee waayu mbokk ci wàllu ndey, bindal ko juróom benn muy sudus. La ca des nag xam nga ne baay tëx di shaqiiq mën naa doon, waaye doomi baay tëx yi duñ donn. Kon nag boo ko yéegalee baayam mi ko tax a bokk day donn ca la doon baayam donn, mooy taasib, mooy xasable. Su boobaa nag kon jàppal ne 10 millions yeeg ñaar, doomi mbokk ci wàllu ndey ak baay moom moom juróom benn ya, doomi mbokk ci wàllu baay moom moom ñaar ya, doomi mbokk ci wàllu ndey moom moom yeneen ñaar ya. Soo ko jëlee 10 millions yi dem na, ñaara cay des, ñaar ya nag doomi baay tëx bi moo koy donn mu jeex. Lii mooy donuloo ci wàllu ruxu bi. Kooku mooy première misaal bi ma la ci jox. Ñaareel ba, jigéen a dee bàyyi doomi doom bu jigéen, daanu doonu de, bàyyi tamit doomi doomi doom, mooy sët sëtaat bu jigéen bu bàyyee ko ca doom ju góor, wala mu bàyyi doomu mbokk mu jigéen mu bokk ak mu néew bi ndey ak baay, xam nga ku daanu donu, wala doomi mbokk mu jigéen mu bokk ak néew bi ndey, wala doomi mbokk mu jigéen mu bàyyi ko ci néew bi ci wàllu baay, bàyyi leen ak 10 million. Jëlal doom nga jox ko doo maanaam sët boobu noonu bàyyi ko ci doom yu jigéen ya nisif ba. Jël maanaam bintu ibnin jooy nga xam daanu donu nga jox ko sudus ba. Doomi uxtu shaqiqa ba nga comme dafa daje mbokk mi day doonu ci xasable. Kon nag doomi mbokk ca wàllu ndey xiiru na, ndax moom bu dajeeg doom wala mu dajeeg doomi doom, waxu naa wax juróom benn ya ko doon xiir. Doomi mbokk mi ci wàllu baay tamit xiiru na, ndax doomi mbokk ci wàllu ndey ak baay moo ko xiir. Kon su boobaa 6 million yëpp doomi dooma ko moom.
2 million yëpp doomi doomi dooma ko moom. 3, 4 million cay des. Doomi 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 mbokk mu jigéen mu bàyyi ko ci ndey ak baay moo koy donn. Kon nii la ñuy donnloo ca zawil arham ya. Demeet loola kon leer na. Naka noonu tamit donnu nii ñi koy defalee ci zawil arham ya, ni lañ koy defalee ku ñàkk. Koo xamee na ni dafa toog kenn déggatu ci moom benn xibaar. Ku ñu ñàkk ca réewu jullit ña ci waxtu woo xamee na ni xal ku dafa fa am, mu mel ni guerre wala feebaram mbas. Su ñu demee ba xibaar ya jeex, mbir ma huññeeku, ñu yëkkati, dafay yëkkati mbiram yóbbu ko ci qaadi bi. Qaadi bi topp jeexital ya ba mu sës. Buñ ci amul benn xibaar rek, dañuy jàpp ne dee na. Kooku nag ñu dëggal ak dee xam ca wàll woowa. Jëkkër jabar ja dem tamit, tabaarakallaahu, dem tenji ji ki nga xam ne màndarga mii ci la amee. Ñu ne ko demal tamit xalal ji ñu donn ko. Waaye suñ ko ñàkkee woon ci réew mu dul réewu jullit ñi, te ak xalkande nekk fa lu notu ci ñi nit ñi dee, lu mel ni ngi ñàkkee ko ci xare ci diggante jullit ña ak nooni jullit ña, jëkkëram dafay dem, jabar ja kon dafay dem kalaame ay mbiram ca qaadi ba, mu def gëstu. Bu demee da koy diral xat. Bu xat ma jeexee xamuñ ci benn xibaar, jabar ja day dem yeddawu tenji. Su ko defee bu gisee jeneen jëkkër mën naa dem, ala kulli haal mu sëyi, xalalam ja dañ ko donu gannaaw bi nga xamee ne ni diirab xat mooma jeex na. Kon ñu ñàkk ña duñ benn. Loolu la imaam Ahmad wax, mu ne su fekkee ne góor gi daal li notu ci moom ci fàddu jëkkër ji xibaar la boo xamee ne ni bu doguwut la, ñu ngi xam li xew ca moom, lu mu sori sori kay kooka dara xewul rek. Su fekkee ne xibaar baa dogu, amuñ dara lu ñuy xam ci moom, def nañ baxsu ci côté bu nekk. Kon su boobaa te duhut guerre, dara wër, dara xewut fa, dañ koo xamul rek ci lu mu nekk. Day dem ci xaadi bi mu diral ko 4 xat ni ko risaala waxee. Bu jeexee mu dem tenji ji, xalalam ja dañ ko fay bàyyi ba mat 75 at li Xalil wax. Am na ñu wax sax 80 at. Bu ca yeggee xamuñ ci moom benn xibaar, ñiy door di donnu xalal ja. Waaye suñ ko ñàkkee woon ci xaal boo xam ne kenn mënu caa nekkati di dund, dee rek moo mën a xam ca loola. Su mel ni kër la nekkoon, kër ga lakk ba maasaloo, loolu kay dee na lay tekki rek. Ak yu mel noona ko. Kon bu loola gëstoo ñu huññi loola mu jeex, gisuñ ko ca rek, jabar ja day ténji, buñ paree ñu donnu alal ja. Naka noonu koo xam ne dañ koo ñàkk ci la gën a not ci loo xam ne ku ca dugg ñaareel da ngay dee, lu mel ni dafa dugg ci biir géej lab ca, ñu toog ay fan gisuñu ko. Am na ñu wax ne danañ diiral ko 4 xat, am na ñu wax ne dañuy xatte deega rek, bañ toogee ay fan gisuñu ko rek dañuy xatte deega. Waaye ku ñu ñàkk ci loo xam ne mucc moo ca gën a bëri, kooka moom jabar ja dañ koy muñaloo xalal ja, kon duñ ko doonoo gum. 75 at lañ koy muñal, ñi ne 80 at, am na ñu wax sax 90 at. Kon nag yëpp lislaam mi ngi koy wax, wane ne rey nit ki te amoo preuve yu leer xóorut. Tabaarakallaahu, doon xalali jàmbur gi tasaare ko te xamu leen ay preuve yu leer xóorut. Lu ca nekk rek dafa war a tegu ci lu leer naññi, ñi door a mën a jël loola di ko ca teg. Gannaaw loolu nag damay ñëw ak yow ci nguur, ci miraasam xunsa muskil. Xunsa muskil wax naa la ko, balañ koo wax nit ki muy nguunu ngaanagu lënt, day fekk daal am na awraay góor ak jigéen. Buñ ne góor nag ak jigéen mooy xam na bën bën ba rek ca benn ba, waaye ñaari awra yi kenn mënu leen a boole. Waaye daal xam na bën bën boo xamee ne nii mën na caa tuuree ndox ci góor, am ko tamit ci jigéen, wala benn ba mooy xawra piir, benn ba nekk bën bën. Su boobaa sariya day wax ne nañ ko tuurloo ndox fu mu njëkk a tuuree rek, fu mu tuuree ndox rek foofay xatteem. Ñu ne tuuree na ndox ñu ñaari place yëpp, ñu ne nañ seet day coralam day tuur. Bu defee ñaar yëpp ñu ne lënt na.
Ñi seet fu ca xëppale, ñi peese ko, buñ tollee lënt na. Ñi seet ndax dafay jeng jëm ci bànneexu góor wala jigéen lay soxla, fam ca jublu rek. Ñi xool ñu ne ñaar yëpp la soxla, ñu ne kon lënt na. Fekk xam nay ween, xam na sikkiñ. Su boobaa nag kon xalaa kulli haal dañ koy donnloo ndonoom nguunu ngaana, jox ko genn wàllu cëru góor ak genn wàllu cëru jigéen. Ndeem fam nekkee nekkut foo xam ne góor ak jigéen a fa xem, bu fa góor ak jigéen a xamee kay xamut cëral ko, nañ ko jox cër benn cër rek mu dem. Dégg nga de? Waaye su fekkee duhut foofa nag, dañ koy jox genn wàllu cëru góor ak genn wàllu cëru jigéen. D'abord balaa dara xew, da nga koy nattale ne bu doon góor lii laa koy bindal muy benn, mu yóbbu ko dem. Buy jigéen dama koy bindal maanaam genn wàll ga, nga boole loola lépp nga dóor ko ca cosaanal masala ma muy ñett ya. Su ko defee ke ñaari xaalam ya, bu doon góor lii la, bu doon jigéen lii la, dana la dem ba jox la masala ma. Tabaarakallaahu, boo ko ca dóoree dana la jox 12. Su boobaa nag nga xam dana la jox kon juróom benn. Su ko defee boo ko ca dóoraatee mu jox la 12, ca lay wéree nag. Nga jël nag 12 yooya. Bu doon góor lépp lañ koy jox, bu doon jigéen dañ koy xaaj ca digg ba, nga jël genn wàll ak jigéen ga ak genn wàll ak góor ga jox ko ko. Su ko defee mu nekk loo xamee ne nii lu mat sëkk lay doon, du nekk ku ñuy lor ci dara. Loolu mi ngi mel ni tey rek su fekkoon tey 3 million la, comme ñu ne nguunu ngaana la muy donu baayam te moom kenn fi nekk. Bu doon góor fay jël lépp, bu doon jigéen day jël genn wàll ga. Su boobaa nag boo ko joxee genn wàllu góor ak genn wàllu jigéen, 3 million yooya noona ñetteeli xaaj ba lay jël, waaye du mën a jël lépp. Boo jël 3 million nga xaaj ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yi lay jël. Su ko defee muy 2 million ya, mbiram jeex tàkk. Kon loolu mooy genn wàllu cëru góor ak genn wàllu cëru jigéen, moom lañ koy booleel. Su ko defee ndonom la wét sëkk. Kon mbooleem ñuy donu ak nañu donoo wax naa la ko. La ca des nag mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu yoonalal ni ñuy donoo. Boo seetoon tey ñi nga xam ne tënkuwuñ ci lislaam ca jamono jaahiliya ya, ñoom dañ daan donoo ci bu nit ki dee bàyyi ay doom yu góor, doom yu góor ya rek ñooy doonu xalal ja, jigéen doo am dara. Loolu lañ xam. Soo amee sax ay doom yu góor yu tuuti yu demagut xare, duñ doonu dara. Jabar ya daanuñ donn, doom yaay donnu jabar ya. Koo ci bëgg nga tëddee ak moom, doon de sa baay daana tëdd ak moom. Su ko defee tamit nag koo ci bëggul nga jaay ko, dolli ko ci sa koom-koom. Yàlla ñëw tere yépp ci wala tankihu ma nakaha abaaukum mina nisaa'i illa ma qad salaf. Seen ak ñàkk silvise yeggoon na ci da nga daan jël nit muy nit rek mu neex la ci mbedd mi, nga adopté ko, doomoo ko, doomoo doom joo jurut, lislaam bañu ko ci toppatoo ko, yar ko, ci jàngaloo ko, ci teg ko ci yoonam. Waaye bu leen xegg nag ci bu ci ku ci dee nga doon moromam ma, kooka Yàlla màbbu na ko tabaarakallaahu ci Saydu bnu Harisata ci yonantu bi. Yàlla ne ñi ngeen di wax yéen leen jur leen leen, li ngeen jur daal mooy ñi ngeen jur ci seen digg yi. Ba tax Yàlla jaaralee ko ci mu takk soxna fase ko moom muy Seynabu, yonantu bi takk ko. Su ko defee ne wala falammaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakahaa. Kon doomoo nit ki lislaam bañu ko ci toppatoo ko, yar ko, jàngal ko, waaye nag bu méttee méttee métti tabaarakallaahu ba nga bu méttee méttee métti ba nga tabaarakallaahu jël ko di ko donn mbaa mu lay donn, kon def ngeen lu xëpp. Naka noonu xeggut tamit seen ak ñàkk silvise xeggoon na ci da ngay allié ak nit ki ñëw ne ko tàllal naa la sama loxo, mun la tàllal naa la sama loxo ci lépp luy indi ak ndimbalante.
Su ko defee rek ñi bokk ku ca dee sa morom donn la, keneen ko bu dee moromam donn ko. Kon xam nga ne loola lu bon la, lislaam ñëw dàq loola. Lislaam nag daganaloon na ci njëlbeen donnante ci wàllu mbokkoo. Mooy tey rek jël nit ki ne mooy sama ndey jikke, mooy sama ndey dikke, kii moom laa magale sama bopp, kii moom laa bàyyile sama bopp bu njëkk ba. Waaye nag booba daganoon na ci innamal muminuuna ixwatun. Mujj gi lislaam ñëw dàq loola ci wa ulul arham baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi min al muminina wal muhajirin. Booba da nga daan gis yonentu ba mu dem Madinatu Munawwara bees di sa xamagu doole, dafa tànn 45 ci muhaajiriina yi, séexale leen ak 45 ci waa Lansaar, ne diw diwoy sa mbokk, diw diwoy sa mbokk, ba lépp tegu ci yoon. Su ko defee nag ba loola tegoo ci yoon, tabaarakallaahu, nga bu booba xeggoon nañ ci ku ca dee sa morom donn la, daganoon na. Boo xamoon mbokk mu nekk Màkka gàddaay si du la donn, donte sa doom la, waaye kii ñi bool laak moo nekk sa ki lay war a donn. Waaye nag loola Yàlla folli nag ko bi lislaam dëgëree am doole la ne nag wa ulul arham baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi min al muminina wal muhajirina, ma ngi ca suratul ahsaab. Gis nga lislaam ak silwise moo ñëw ne bu ngeen bokku diine sax du ngeen doonante, xéeféer du doonu jullit, jullit du doonu xéeféer. Yooyu yëpp lislaam ñëw na dàq ko, saxal ñay war a doonoog xàq ya nam demee. La ca des nag ma koy tëjee, yow mi Yàlla may la jox la cër ci xalali jàmbur joo xam ne liggéeyoo ko, moo xam doomam nga, moo xam mbokkam nga, moo xam baayu tëxam nga, moo xam jabaram nga, moo xam jëkkëram nga, moo xam baayam nga, fit waa ji toll sonn ba liggéey xalal ji, ak lam ca daj dee, Yàlla jox la ca cër ba tax nga mën a donn xalal jooja te doo ca am benn bàkkaar. Dama lay ñaan bul donn xalal nit ki ba pare fàtte ko, war nga kooka di ko ñaanal. Mooy dama bëgg a wax rek ko xam mbokk mu génn àdduna xamatul dara lu mën a yokkati aw xiiwam lu dul ñaan ak lu baax lim fi bàyyi woon muy continuer. Yow nag loo ko mën a defal ca loola dee ko def, foo tollu dee ko jéggalul Yàlla. Alquran na nga koy digle, walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, suratul xasri. Kon loolu alquran bëgg na ko, ñuy jéggalul Yàlla suñ mbokk yi génn àdduna. Waaye nag sa bàyyi dee nga doon xalal ja, dëkkee gentam ba, jël tool ya, dawal oto ya, fàtte ko doo ko ñaanal. Moom dafa lay ñaanal nga gaaw koo fekk ci biir suuf, te loola mënoo ca dara. Moo tax yonent bi daan wax ne istaghfiru li aqikum fa innahu al aana yusalu. Bu nit mosaana dee rek, buñ ko dencee ba ngi doxee ay jéego di dem la ne hee waay jéggalul leen Yàlla seen mbokk mi, heure bii may wax ak yéen ñi ngi koy laaj jëfam jim fi bàyyi lam doon jëf. Waaye nag daal kon duhul ngor, dëkk sa genta baay di bay ay toolam, lekk jaxalam, donnu otoom ya, donnu maanaam sàqam ma, donnu sareetam mbaak mbaamam ma, donnu fasam yaak nagam ya, fàtte ko. Loola ku gore du ko def. Foo toll da nga koo war tabaarakallaahu di ko ñaanal, te doo xem ci ñaan sax, lépp loo xam ne bu ko nit defee aw xiwu yokku sax nga def ko. Bu Yàlla dogalee sa loxo jot sa gannaaw, mën nga koo xajali xëy ne xaj ga yool ba. Su fekkee ne mooy yow na fekk nag nga mas a xaji, ku mos ta xaji mënta xajali kenn, waaye su fekkee mos ngaa xaji rek mën nga koo xajali, nga yéene koo yool ba. Loolu kat benn jigéen a ñëw bu bokk ci Bani Juhaynata ne yow yonantu bi damaa nisaroon maanaam xaji, sama yaay dafa nisaroon xaji te xaji wut, dee na, may laaj ndax mën naa koo xajal. Yonantu bi ne ko xajal ko ta nga fayal ko borom ya. Loolu kat xaq Yàlla moo gën a mat sëkk ci ñu fayee ko ci beneen riwaaya bi. Kon dafa ne ko xujji anha iqdu dayna laahi fa innahu axaqu bil wafaa'i. Kon xadis yu mel noona di ko tegtale bari na. Kon demal nga xajali ko, yokkee ko aw xiiwam. Bu sa loxo jotee sa gannaaw, toggal ay ñam, buy laax baax na, buy ceeb baax na, boo rendeeb gàtt baax na, nga jël néew ju doole yi, rawatina jànkate alquran yi, nga sarax leen ko, ñi koy lekk, xéene ko yool ba tamit mu hegg ca moom. Naka noonu tamit man nga koo jàngal alquran.
Ndax ku jàng alquran ba pare, sa làmmiñ ngi takkaayoo na ci ngëneel, tekkeeku na ci mbooleem ay bebbantal ak ay dese. Waaw, ku jàng alquran ba mu jeex na, boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko, nga ñaanal ko Yàlla jégal ko, yokk leeram. Nga jël tamit kaamil bi jàng ko ne yéene naa ko yool bi, Yàlla dana ko nangul. Te loolu boroom xam-xam yu bëree bëri, tabaarakallaahu, nangu nañ loola, d'accord nañ ci timit ca wàllu woowa noona. Mu moo tax kon mu ku mel ni Abu Hanifa, boroom xam-xam bu mag la, nangu na nit bu génnee àdduna mën nañ koo wàcceel kaamil, jàngal ko Alxuraan, yéene ko yool ba. Imaam Ahmad ibnu Hanbal d'accord na ca, dana ko yéene yool ba mu hegg ca. Su ko defee nag léeg-léeg nag nit ki weddi ko rek, waaye billaahi ku ca hegg da nga ko soxla. Ndax kat loolu sax mën nañ ko balloo ci Alquran. Alquran dafa ñëw digle na nañ dimbalante, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Waaye dee leen dimbalante, ku te ne sa morom dimbale ko, ngeen teg ko ci cadre mbaax ak ragal Yàlla, ba ngeen dimbalante ci ay caaxaan ak i bàkkaar ak i nooneel. Ñu ne nag ki gën a xaajowoo ku ko dimbale mooy ki dee. Ku ka gën a xaajowoo ku ko dimbale mi ngi nii dee na, mënta julleeti xiwam yokk, mënta xagiti Màkka xiwam yokk, mënta saraxe xiwam yokk, mënta maye, mënta leble, mënta def dara luy xokk aw xiw. Kon ku mel noona, wax dëgg Yàlla, ci xanam yi la yépp nag, yow ci sa bopp nga ne naa ko ko defal, wuutu ko ca, xéene ko Yàlla jox ko yool ba, Yàlla da koy def. Waaye boo fi toogee naan ah nit ki kat lam jëf dong lañ koy fay, lam jëfoon moo koy fekk ci biir bàmmeelam, njuumte la. Ñuy wax nga ne Alquran wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Déedéet, aaya jooja folli nañ ko ci sariya yonantu bi. Aaya ja li ko taxoon a jóg mooy sariya bi yonantu Yàlla Muusa ak Ibrahima. Ñoom de kenn ku ci nekk la nga jëf rek lañ lay fay, waaye luñ la jëfal kenn du la ko fay. Képp ku bokk ci sariya bu dul yonantu Yàlla Muhammad, ku la xajali doo ca jot, ku la saraxeel doo ca jot, ku la jàngal alquran doo ca jot, ku la ñaanal ak ku la defal yenn yu bari doo ca jot. La nga jëf rek moo lay fekk sa biir bàmmeel. Moo tax Yàlla ne wa an laysa lil insaani illa ma saa ci ñoom. Boo ko bëggee dégg ngay arrière tuuti, boo arrière da ngay dégg, ah dégg nga, am lam yu nëbba bi maa fi suhufi Muusa wa Ibrahima la fi waffa, lu ca tegu alla tasiru waasiratun wisra uxraa, lu ca tegu wa an laysa lil insaani illa ma saa. Waaye nag bu sariya bi yonantu bi danañu fay luñ jëf, fayal ñu luñ ñu jëfal. Loolu nag Yàllaa ñu ko mayee ci barkeb Seyduna Muhammad. Boo demee loola, Abul Abbas Sayxu Islaam Ibnu Ahmad Ibnu Taymiya lim na ca lu mat 10 yoo xamee ne ni nit ki jëfut ko, dañ ko koy jëfal te dana ko fekk ci biir bàmmeelam. Kon bul jëlee ci aaya ji di ko tegtalooti, folli nañ ko. Nit yi yonentu Yàlla Muusaa yaa ko taxoon a jóg ak Ibrahima. Mu ne ko Ibnu Taymiya ay lim, mu ne bi ci njëkk, nit ki bu dee ci xeetu yonentu bi nga ñaanal ko, dana jariñoo ñaan ya, dana ko fekk foofa, yonentu bi wax na ko. Ñaareel ba, nit ki bu dee danañ ko rammulu, moom yonentu bi boppam dana rammu ña tax ca taxawaayu bis penc ba, ñi demagut safara, waroon na dem safara, mu rammu leen, ñi dem aljaana. Lu leen ko may? Yonentu bi. Dana xam ñoo xam ne dugg nañ safara ba pare, yonentu bi rammu leen, ñu génn safara door a dem aljaana. Loolu dañ koo jëf, yonentu bi leen, Yàlla leen ko may ci barkeb yonentu bi. Boroom xam-xam yi dañ rammu, wëllu yi dañ rammu, yonentu yi dañ rammu. Kon loola duhut luñ jëf, mais dañ leen koo jëfal. Ba ca tegu, malaaka yi, hadis nee na danañu jéggalul Yàlla waa suuf, di ñu ñaanal Yàlla. Malaaka yi dañu ñaanal fu ñu mën a nekk, di ñu jéggalul Yàlla. Kon ñu jéggalu googa ak ñaan googa, bu ñu ko Yàlla jëlee bindal ko suñ karnoob jëf. Waaye xam nga ne jëfuñ ko, dañu koo jëfal. Naka noonu doomi jullit ñi dañuy dugg aljaana, ña masoor a gut. Ku am doom masoor a gut génn àdduna, yow ngay jullit, aljaana lay dem directement. Lu ko ko may? Jëfi baayam, waaye duhut jëfam moom, ndax mën a gut a jëf dara, waaye ci jëfi baayam ci la ko Yàlla xattee mu dem aljana. Su ko defee tamit ñaari xale yi Alquran tudd ne dañ leen a yëkkatil miir ba ca suratu Kahfi, fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda fa aqaamahu qaala law shi'ta la taxasta alayhi ajran. Bam ne ko wa abuhuma saalihan, seen baay a baax moo tax ma defal leen lii. Kon yëkkateeg miir baag trésor baag la ca xaju lépp ñu ngi ko xamee ci seen baax ak baay gi. Kon moo leen sowee ca loola. Kon ñooña jariñu nañ ci seen baax ak baay. Ñaataa fi nekk tey ñi leen teral ci seen baay yi, di leen teral ci seen maam yi. Ku la ko may ni dana la ñëw nuyu la benn loxo rek ne la sant wa, nga jox ko sant wa.
Mu xormaal sant wa ngir sa maam dool la beneen loxo, beneen loxo booba ko la ko may du yow, sa maama la ko jox mbaa sa baay. Mu làmb poosam jox la ko, sukk ki sa kanam mën naa mool dàq jaamu Yàlla na la tafli ma. Te mbedd mi koo fi dajeeg boo ko taflee ngeen xeex. Nit ki nag tey balaa xam la ko gënal nga yaakaar ko mu yaakaar la, kon mooy mu sukk sa kanam nga tafli ko mu riiboo ko te du ngeen jotee dara. Loola lu la ko may sa maam yu baax yi ak sa baay yu baax yi. Kon loola dañ la koo jëfal mais jëfee ko. Naka noonu ab néew bu génnee àdduna ñu saraxeel ko wala ñu goreelal ko jaam, yonentu bee ko wax, goreel googa ak sarax googa dana ko jëriñ fekk ko ci biir bàmmeelam. Ab néew bu génnee àdduna ñi xajal ko Màkka wala mu toog sax mënta xaji ñi xajal ko, moo xam xaj ak farata la, moo xam xaj gum ni saroon la, dafa koy wàcc te dana jot ca yool ba. Naka noonu waaye dama ne li gën a jege sax, koo xamee loon tey bor 30,000 mu lay bëgg a yóbbu kaso wala 2 million, beneen waaye bàyyee ko fële di ab jàmbur wala ku mën a doon di sa mbokk fayal la 2 millions ya, wàcc na la, kenn du la ko toppati, ku la ko yaa ko jëf, dañ la koo jëfal. Kon boo fayee bor mu wàcc la, buñ la ko fayalee mu wàcc la. Yow nga ne buñ ma fayalee bor mu wàcc ma te buñ ma jëfalee jëf ju baax yéene ma ko du xegg si ci man, foo ko teg? Kon yooyu yëpp waxi njuumte la. Tabaarakallaahu, gis nga ko ab néew, yonentu baa ngi wax ne bu nit ki dénnee àdduna ñeenti seede ko seede yu rafet rek mu dem aljana. Waaye lu ko yóbbu aljana seede ñooña fu ko jëf. Mu saxaaba yi ne ko buy ñett nag, mu ne ak buy ñett. Ñu ne ko buy ñaar nag, mu ne buy ñaar tamit. Waaye buy benn kenn laajut ko, kenn waxu ko dara tamit. Ñaar moo tax ak ab néew bu ñaar seedee doy na, bu ñetti seedee doy na, bu bëree ba bëri ñeent doy na sëkk. Waaye nag néew bi taxaw kenn ku ne damaa bëgg a wax, damaa bëgg a wax, te yow may bëgg a wax mën naa am ba muy dund mënoo ci moom dara, ba mu feebaree sax seeti woo ko, xamoon nay ordonnance mënoo ca dara, mu dee ngay tiitaru naan damay joxe nagu sarax ak nangam ak nangam, nit ñi ngis sal rek mu ëpp ci seen jëf yi. Bu ko defee nag tey fu mu ne nii foo taxawaleb néew kenn ku ne may ma ma wax si, may ma ma sànni ci kàddu, ma ne ah Yàlla bu mu ñu xaañ de, kàddu gu ñuy sànni moom boo sëggul mu ñu xaañ la, mënoo ca dara. Suñ jotaay yëpp may ma ma sànni ci kàddu moo ko yàq léegi. Yàq na ngénte yi, yàq na takk jabar yi. Saa yooyu takk jabar, ñaara fay nekk, ñi la ñiy ñaan si ak ñiy maye. Ñay ñaan si ñëpp dañuy wax maanaam jàmbaar ak mbaax ak jëkkër ji. Ñee tamit tabaarakallaa di wax mbaax ak jàmbaar ak jabar ji ak famille bu rëy bañ bokk. Kenn ku ne di wane nii laa toll. Nii ne ki ngeen ñuy ñaan si nii la toll. Ñi tamit ne ki ñëw ñaan si leen nii la toll. Loola mën naa dem ba yàq sëy ba sax. Yooyu yëpp matu ko. Ni nga toll da nga koy wane waaye duhul looy wax. Loolu lépp moo yàq jotaay yu bari. Foo ko dem may ma sànni kàddu, may ma sànni kàddu, ma ne Yàlla bu mu ñu xaañ. Su ko defee kon nag mu ne julleeg néew, néew bu mën a doon buñ ko vérifié 100 nit jullee ko, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram mu dem aljana. Lu ko ko may jullee gi ko ñooñu jullee. Kon dama ne li nga xamee ne nii Yàlla da koy fayal nit ki te fekk jëfu ko, Ibnu Taymiya lim na ci lu mat 10. Soo demee suñ borom xam-xam yi lim nañ ca lu ëpp 20 yoo xamee ne nit ki defut ko, dañ ko koo defal, te bu boobaa tamit loola ngi defal ko dana ko fekk ci biir bàmmeelam te Yàlla defal ko ko. Moo tax kon ab néew daal génn àdduna, ay doomam ay mbokkam gis ne kii génn àdduna ku baax la, ku bëgg alquran, ku jub, ku daan jàng alquran, ñu ne kon nañ ko jàngal alquran huutu ko ci, xéene ko yool bi. Lislaam bañu ko de, waaye la muy wax alquran muy kaamil bu ñuy wàcce avocat la. Nga layoo la de, layoo nag benn ñexee la mbaa nga xeey. Moo tax alquran daal boo koy jàngal, jàngal ko ku ko bëggoon, ku ko xeeyoo, soppoon ko, daan ko jàng, di ko jàngale, bëgg ñi koy jàng, bëgg ñi koy jàngale. Ku mel noona boo ko jàngalee alquran dana ko jariñ. Waaye koo xam ne bëggul alquran, sopput ko, bëggul ñi jàng alquran, fu mu toll mi ngi leen jéem a toroxal, boo ko jàngalee alquran da nga koy lor rek, ndax yooyu yëpp dafay soppeeku ay mbolde ci kawam. Moo tax benn nitu Yàlla mos naa génn àdduna, gaa yi jàng ko alquran, bañ ko benn waay gis ko ne ko nu sa borom def ak yow, mu ne hee kaamil ya de doy na waar, bu doon tey du ngeen jàng kaamil ya de. Aaya bu ñu xegg dañ may wax ne ma aaya bii jàngoon nga ko Yàllaa ko digle defoo ko, aaya bii jàngoon nga ko Yàllaa ngi tere lam tere bàyyiwuloo ko, bii dafa doon xuppe tiitoo, bii dafa doon bégle bégoo, bii dafa doon waaraate waaruwuloo, bii dafa doon xisa xéemuwuloo. Moo tax kon li gën a dal xel rawatina jamono jii fi daawee rek doy na, ndax kat alquran wàccee ko yomb na waaye wàccoog moom yombut de, te Yàlla lim ñu sant mooy ñi wàccoog moom.
Kiñ ko war a jàngal mooy ki wàccoo woon ak moom, waaye ki wàccee wutoon ak moom daan ko wàccee, boo ko ko jàngalee mën na koo indil coono. Moo tax kon li gën mooy daal nga defal ko rek ay fidaawu. Fidaawu yi bëri na te yooyu dana ko jariñ te kenn du ko ca topp dara, ndax alquran ba ko Yàlla tudd dafa ne hudan lil muttaqina. Muttaqina nag bokk te yombut de. Nekk taqiyu dafa ne njub la luy jubal ñu ragal, ñuy mujj jëm ci ragal Yàlla. Laam ga laamu sayruratu la. Kon ñooñu yombul. Waaye ba mu waxee nag, yonantu bi lu mu wax? Rahmatan lil alamina. Rahmatan lil alamina moo gën a yaatu. Moo tax kon nit ki génn àdduna nga defal ko salaatu ala nabi, di jublu ca maanaam njot ko ci safara, muy 1000 peri salaatul fatihi baax na, wala nga defal ko fidaawu ci laa ilaha illallahu 70,000 yoon, ñu jàng ko mu sell, kuñ ko defal sellal ko borom dem aljana buy ab julit. Wala nga defal ko 12,000 bisimillahi rahmaani rahim, loolu tamit fidaawu la. 1000 qul walaawu fidaawu la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Duratul Xarida, dana la limal mboolem fidaawu yi ñu defal néew, ya ca Cheikh na Ahmad Tijaani tànn ak ya ca yeneen borom xam-xam ya tànn. Mu mel ni yooya daal doy na sëkk, ku ca xem rek baax na, ndax jamono ji wàccee kaamil yomb na, waaye wàccoo kaamil dafa jafe. Léegi nag nit ñi nag wàccee kaamil rek, xew yi dafa bëri, dem nañ ba xew yi léegi ëpp nañ maanaam bis yi. Kenn ku ci nekk sa baay génn àdduna nga ne ma koy wutal bis, wutal ko siyaara. Ku ne fu mel ni wutal na boppam siyaara. Ñii wutal nañ ko seen baay yi, ñii wutal nañ ko seen maam yi, ñii wutal ko nangam ak nangam. Ku nekk rek siyaara yi léegi kenn xamul ni mu toll. La ca ëpp nag siyaaraab nii laa toll rek, ñun kat nii lañ toll, ak maanaam siyaaraab kenn xëppul ñu. Dañ leen di xamal ne kenn xëppul ñu kat, nii lañ toll. Fu mu ne nii loola moo ca gën a bëri. Moo tax léegi boo fi nekkee boromi mbokk da ngay dem a dem a xew bay bëgg a dee. Su ko defee kon nag nañ bàyyi siyaaraay nii laa toll ak siyaara kenn xëppatuñu. Fu gaa yi def la ñuy dem rek, li fi indi lii moo fi indi nangam ak nangam. Yooye nañ koy bàyyi xel. Mag ñi lu ñu teet bàyyi ko, ku ko bàyyi da nga mucc. Waaye li fi mag ñi bàyyi woon dégg ko fi, ku ko topp tamit da ngay loru, dabaarakallaahu tamit da nga lore. Kon mag ñi ku leen sut tànk ñu sut la aliwa. Man ngaa dem fuñ demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Kon daal miraas a ngoog, yow mii Yàlla may la nga donnu nit ki xalalam, donnu pàkkam yi, donnu otoom yi, donnu tabaarakallaahu toolam yi. Waay waay, loo gore hadi gore hadi, ñaanal ko ci ñaan yi ma wax la. Loo gore hadi gore hadi, tabaarakallaahu, defal ko ay fidaaw na nga ko manee, Yàlla jégal ko, yokk ko ay leeram. Boo manee toggal ay ñam joxe ko, boo manee rendal ay gàtt jox ko nit ñu baax ñi. Cheikh na Tidiane dafa daan wax ne bu ñu demee jamono ba jamono, jëf ju baax nag, jëf ju baax ju ñu nangu jafe. Fu mel ni jëf bëri na, mais jëf juñ nangu moo jafe carrément, te xegg nañ ca, ndax li yàq jëf yi dafa bëri. Mu ne su boobaa li gën a gaaw ci luy tax jëf ju nangu mooy togg ñam wu baax jox ko gaa yu baax ñi di ko lekk. Man nag ñi baax ñi xawma ci ñu gën a baax ñi jàng alquran, taxoo jàkka yi. Kuy jël lu baax boo ko jubale ki ñoo ne xegg na ca Yàlla, ndax Yàlla kat ñaari bagage dong la am ci kaw suuf, mooy jàkka yi ak daara yi. Ku leen di taxawee mu taxawu leen. Kuy taxawee jàkka Yàlla yi, di taxawee daara Yàlla yi, mu dëgg, mu nekk lu dëggu ci yow, buñ la yërëmee seetal sa bopp. Wallaahi seetal sa bopp, ndax ñaari bagage yi rek la fi Yàlla xam, ku ko taxawul mu taxawu la. Kon boo ko taxawee yërëm la, seetaatal sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Kon nag toggal ñam yu baax, seet waa jàkka ja nga jox leen ko, toggal ñam yu baax, seet daaray alquran ji la gën a jege nga jox leen ko. Loolu dana yombal jëf ju baax ñi mën koo nangu, ndax jëf ju ñëpp mën a jëfati, Yàlla ko xam fayda la fay wax ne tegal fële, nga jël jëf ja teg ko foofa. Mu ne ana àdduna, mu ne maa ngi, mu ne demal jël sa wàll. Bu paree mu ne ana bakkan, mu ne demal jël sa wàll. Bu paree mu ne ana bànneexu bakkan, mu ne ko demal nga jël sa wàll. Bu paree mu ne ana seytaane, mu ne maa ngi, mu ne jëlal sa wàll. Léegi-léeg ñii dañuy jël ba mu jeex, dara du fa des. Waaye nag bu fekkee ne ñëw nañ àdduna xool ne ko wër naa ko côté bu ne awma ci cër, bakkan ne awma ci cër, bànneex ne awma ci cër, seytaan ne awma ci cër. Yàlla ne mu ngoog, man nag man xoomal naa wël si way bokkaale yi, kon jëf ji man maa ko moom, mu dencal la ko nag bu yowmal qiyaam bu la ko fay rek nga bég. Te lu jooju jamono ji jëf ju bakkan amul cër, bànneexu bakkan amul ca cër, seytaane amul ca cër, àdduna amul ca cër. Jafe na jafe goo xam ne moo raw nenab tan. Nenab tan daal, yaakaar naan loolu moo ko raw. Bal misluhu baydul unuqi fa man rama An qawsihi li mathilihi lan yuqsida. Foofu la toll ki ji jamono. Kon nag miraas a ngoog, def nañ ci juróom-ñetti darsu, baaxee ko suñ bopp, baaxee ko jaami Yàlla yépp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Du ñàkk juum naa ci, lu ma ci juum rek na ngeen ma ko jooyanti yéen ñi may déglu. Di ñaan Yàlla xamal ñu ko te jéggal ñu ko, nangul ñu ko. Luñ ci wax muy lu jub, Yàlla na ko Yàlla nangu, may ñu tamit ñi mën koo jëfee, defee ko na Yàlla bëggee. Defal ñu tawfiix lool, bool defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke. Ngay bàyyi xel ci yow mi miraas, nga jàngee ci ne da nga dee tamit bañ miraas la. Waaye nag di miraas nit ki rek foo ne yow da ngay miraas rek, kenn du la miraas yi ëllëg. Jar naa bàyyi xel. Moo tax miraas kat yi di borom xam-xam nañ ragal Yàlla ci xaq yi nit ki dee bàyyi leen ko, te Yàlla teg ko ci seen loxo ñu koy séddale. Nañ ci ragal Yàlla bu baax a baax, bàyyi xel seen bopp ne lii ñuy defal kii ñoom danañ dee tamit ñu defal leen ko, te lañ def tamit ma ngi leen di xaar ci seen biir bàmmeel. Loola boo ko ci jooyalee rek lu ci bëree bëri mën nga ko caa moytu. Yàlla mën na la caa dimbale ci yu bëree bëree bëri bëri. Yàlla nañu Yàlla dimbale, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke ak hubbeeku. Xam naa damay ubbeeg yéen nag beneen paas, damaa bëgg a dugg ak yéen nag ci wàllu siira Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom mag ku dul Yàlla. Bëgg naa jiggu ca jaar-jaaram ya, dundam ba, bu ca bàyyee ko ñu dugg ci ay saxabaam ak lépp loo xam ne ni indil nañu ko. Bëgg nañoo topp daal bam soqeekoo fam soqeekoo ca leer ak Yàlla ga ba bañ koy dugal ci biir bàmmeelam, li mu ci liggéey njëkk 40 at yi avant ñu koy yónni ak 23 at yi ñu ko yónni ak la ca xew lépp, bëgg nañ koo topp par waxtaan par waxtaan. Su paree ñu door a ñëw ci premier xalifaam bi, Seyduna Aboubacar, Seyduna Omar, Seyduna Ousmane, Seyduna Aliyu, jël nga ca des ke saxaaba yi kenn ku ci nekk ak jaar-jaaram, ba ci Bilaal, ba ci tabaarakallaahu Salmaan al Farisiyu. Buñ ca bàyyeekoo nag door a jël taabiina yi, door a jël taabiina yi, ñëw ba ci imaamu Malik, imaamu Saafiyu, Ahmad ibnu Hanbal. Ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne dañ leen a war a xam ñoom ñooy ñan, wàccee ko ci mag ñu baax ñooñu, toppee ko ko, ñëw a ñëw ba ci Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu, ñëw ak yow ba ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba ak suñ maam yu baax yu tedd yi fi nekkoon, Mawlaay Seydil Hadji Malick ak Mawlaay Hadji Abdallahi Niass ak seen njaboot ga. Noonu lañ bëgg a toppaatee waxtaan wi, ndax kat diine ji ñuy wax ci ñu ñi lañ ko jëlee. Kon nag ci koo jëlee war ngaa xam ki nga jëlee kooka mooy kan, te ñuy jëlee ñëpp ñu ngi jëlee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi daan wax ne Yàllaay joxe waaye man maay séddale. Kon suñ darsu yi di ñëw ñu ngi koy jàllale ci siira ak lépp loo xam ne ni aju na ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.